Alhamdulillah, alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana lah. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk imaam Abdou Aziz Ndiaye bu jàkk Sacré-Cœur 3 VDN moo del si tey jeudi 6 janvier 2022 di waxtaan ak yéen. Mu nekk sunu audio numéro 275. Ci sunu jotaay bi passé, ubbi woon nañ buntu siira. Ñu àndoon gis ban solo la siira am pour jullit bi. Ñu annoncé woon ne tey ak ndimbalu Borom bi Allah subhanahu wa taala dinañ tàmbalee waxtaanee at mi nga xam ne ci la yonent bi gane àddina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi gane àddina ci atum 570 ci calendrier bi nga xam ne ñu ngi koy natt ci génnu àddina Isa Ibnu Mariam, Jésus. Ñu gis ne kon diggante bi Isa Ibnu Mariam yéegee fekk borom bi ak at mi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina yàgg na lool, presque 600 at la. Bari na trop mbokk yi, presque 600 ans la. Bés bi yonent bi julli gane àddina nag, moom bés bi moom dafa am ay utee ci borom xam-xam yi, wante li gën a siiw mooy ne yonent bi mu ngi gane àddina lundi 12 Rabiyal Awal. Moom la moo gën a siiw, mu ñëpp ci borom xam-xam yi loolu lañ jàpp, bien que am na tuuti wax nag ci date bi. Kon li gën a siiw daal mooy ne yonent bi kon mu ngi gane àddina lundi 12 Rabiyal Awal ci atum 570. Bés bi am na ute, waaye at bi moom ute amu ci. Ute amu ci ci at mi, ndaxte boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ne at mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina moom mooy at mi ñuy wax atum ñey wa. Atum ñey wa, l'année de l'éléphant, arab yi di wax amul fiil. Lu tax atum ñey wa? Atum ñey wa ndaxte at mi yonent bi gane àddina dafa amoon benn xew-xew bu am solo boo xam ne borom bi Allah subhanahu wa taala ci boppam nettali nañu ko ci alxuraan. Dinañ ci ñëwaat incha allah. Xew-xew bi nag foog ñu déparé ci ki ñuy wax Abraha. Abraha moo doon ambassadeuru buuru Éthiopie ca Yémen. Benn militaire la woon. Buuru Éthiopie def ko mu nekk ambassadeur am, mu toogal ko ca Yémen. Yémen ak Arabie Saoudite am nañ frontière, ñoo taq. Buuru Éthiopie moom la ñuy wax Najashi.
Dañ koy fàttali rek pour sunu culture générale, maanaam pour sunu xam-xam. Buuru Éthiopie moom la ñuy wax Najashi. Kon ñu jàpp ne Najashi du tur, du turu nit, mais ndombo tànk la, titre la. Mu ngi mel ni nga ne Burba wala nga ne Damel. Xam nga burba yi dañuy am seen tur, damel yi dañuy am seen tur, voilà. Najashi yi tamit dañuy am seen tur. Kon Najashi ndombo tànk la, moom la français yi di wax Négus. Éthiopie ci boppam moom la ñuy wax Habasha. Waaw, baax ñu koy fàttali, du yàq dara suñ culture générale. Kon Abraha ambassadeur u Najashi la woon ca Yemen. Abraha dafa amoon lu mu seetlu. Dafa seetlu woon ne arab yi bari woon nañ tànk lool Makka, dañu dem Kaaba ga di ziar. Ñu fàttali rek ne Kaaba gi moo jiitu lu yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte Kaaba gi yonent Yàlla Ibrahim moo ko tabax. Kon Abraha seetlu ne arab yi dañu doon bëri tànk trop Makka, di dem Kaaba ga di ziar. Di ziar lan? Di ziar lan? Di ziar Kaaba gi, ndaxte fa lañ wékkoon seen yàlla yi. Arab yi temps yooyu, jamonoy jaahiliya, ñoom dañoon jaamu xërëm. Seen xërëm yi nag yu bari dañ ko wékkoon ca Kaaba ga, mu waraloon dem beeg dikk bi ñuy ziar. Màkka di xumb lool, tout le temps Màkkaa ngi xumb, commerce bi di dox, commerce bi di dox, parce que su ñëwoon di def ziar dañuy indaale seen marchandise, ñi jógee fi indi seen marchandise, ñi jógee fi indi seen marchandise, commerce bi di dox. Abraha moom, comme Éthiopie la jógee woon, daanaka jamono yooyu Éthiopie ñëpp ay chrétien lañu woon, ñëpp ñu ngi woon ci diine yonent Yàlla Isa ibn Mariam. Kon Abraha chrétien la woon. Ni mu gisee mbir mi, mu ne xaaral mu tabax benn jàngu, benn église bu mag, mu tabax ko Sanaa. Sanaa mooy capitalu Yémen. Mu tabax fa église bu mag, bu rafet, bu ñëpp di wax. Réewu arab yëpp ngi di wax dëgg Yàlla rafetaayu église wu ba nekk Sanaa ca Yémen. Abraha nag daf ko tabaxoon pour concurrencer Makka. Lim ci jublu woon mooy que arab yi bàyyi dem Makka di ñëw Sana, bàyyi ziyaare Kaaba ga, waaye di dem Sana di ziyaare église am bu taaru boobule. Loolu la ci jublu woon. Waaye mbir yi nag, mbokk yi, mujjul demee ni mu ko yaakaaree woon. Naka la mbir yi mujj demee? Incha Allah, suñ fi dajewaatee ñu waxtaanee ko. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.